أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu di ziyaara mbokk yi nekk ci groupe bi yépp, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, ku ne fa nga nekk mu defal la fa jàmm, defal la barke, defal la xéewal ci li nga nekk. Di dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bi nga xam ni mooy Ahkaamu Tajwid bi riwaayati Warshin an Naafi min tariq al Azraq. Ba tey ñu ngi ci leeral ana lan mooy at tajwid. Li nga xam ne nag moom la ñuy yeggale ci lañ doon wax mooy li ñuy tuddee kayfiyatul qiraa, anam yi nga xam ni moom la ñuy jàng alquran. Kuy jàng alquran, benn ci ñetti anam yi nga ko mën a jànge. Bi ci njëkk dafa am lu ñuy tuddee at taxqiq. Moo tax mu ni: wa huwa ictaau kulli xarfin xaqahu min ishbaaci almadd wa itmaami alxaraka wa ictimaadi alidhaari waltashdidaat wa bayaani alxurufi wa tafkiikiha min gayri ifraat. Mu ni xeetu njàngin bi ñuy wax at taxqiq mooy njàng mu diib la, te boo koy jàng da ngay jox araf bu ne àqam. Waxoon nañ lan mooy i'taau kulli xarfin xaqahu, mooy xaraf bu ne gannaaw ba nga ko génnee fa mu war a génne, sifaat yi nga xamee ni kat mooy asifaatu laazima yi taqoog xarfu bi, sifaat yooyu yépp dafa war a mat, dañ ko war a seetlu ci xarfu, dafa war yi def jeexantal yépp, dañ ko war a seetlu ci xarfu bi. Bu ci manqué rek, xarfu bi na nga ko tudde du wér. Kon kuy def taxqiq, loolu ci nga war a gën a xër ci lool. Maanaam képp ku lay déglu te xam lii di at tajwid, dafay yëg ni kat yow mii yaa ngi sàmmoonteeg attey tajwid, di leeral xuruf yi. Li nga xam ne ay madd la, booy jàng mu am madd, da nga koy madd ba mu jotal sëkk. Su fekkoonte ne comme ci riwaayatu Xafs la, madd munfasil, ñu ni la kat mën nga koo madd arbaa xarakaat wala xams xarakaat, wala ci madd muttasil. Bu boobaa kuy jàng taxqiq, xams xarakaat nga koy def, juróom nga koy def. Bu fekkoonte nag da ngay jàng alxadr, bu boobaa xëy na kat mën nga koo def arbaa. Waaye booy def taxqiq moom, lépp luñ ñu ne la kat lii ñaari wajhu yi am na, ba ca gën a mat ngay tànn. Naka noonu xarakaat yi, boo koy tudd da nga koy matal, leeral ko bu baax a baax ci booy jàng taxqiq. Ci yi nga xam ni da nga ko war a izhaar tamit, yooyu da nga koy fésal ba mu feeñ. Shadda yi dañ koy leeral, xuruuf yi di tàqale seen diggante. Moo tax ki jàng ci ak taxqiq, boo koy déglu day mel ne day tudd xaraf xaraf. Man yow mën ngaa tudd di bind xaraf yi bu bind boo mokkalul aay. Maanaam ku doon jàng alquran di jàngale ci at taxqiq, bu la neexee mën ngaa wut bi di bind xarf xarf ci li nga xam ni si moom lay tudd, te nga koy dégg dégg bu leer naññi. Moo tax nag ku bëgg sa njàng rafet, nga wut sa ay audio di ko déglu ngir bëgg rafetal sa njàng. Am na ñu koy def, ñoo xam ni dañuy dem di toppandoo jàngkat yu mag yi ngir bëgg rek di jàng alquran, jàng boo xam dafay ànd ak tajwid te muy lu baax tamit. Bu boobaa kat li gën mooy da ngay toppandoo koo xam ni kat buy jàng alquran ci anam boobu la ko jàng, ak taxqiq, comme ku mel ne Cheikh Mahmoud Khalil Xusari, ku mel ne Al Minshawi ak yeneen jàngkat yi nga xamee ni si tasjil nañ nji alquran ci anam boobu di at taxqiq. Mën nañ leen ci jox misaal, maanaam ku doon jàng taxqiq ci anam bi la koy jàng: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا Loolu taxqiq la. Waaye nag kii def loolu tamit bañ ci ëppal. Kenn waxu la nga ñëw nag naan yaa ayyuha alladina a, loolu wax dëgg Yàlla ëppal la. Kon na nga def taxqiq, waaye nag bu ci ëppal te na nga sàmmonte ak attey tajwid yi. Am lu ñu tuddee alxadr. Alxadr moom mooy njàng bu gaaw, idraajul qiraati wa suratiha wa taxfifiha maa idraajul qiraati wa suratiha wa taxfifiha maa muraacaati taqwimi lafdi wa tamkin alxurufi biduni batrin wa min xayri tafrit. Maanaam booy jàng, da ngay jàng njàngin mu gaaw, njàngin mu woyof, waaye nag fokk nag baat yi da nga koy tudd tuddin mu leer nag, sàmmonteeg attey tajwid. Xuruuf yi tamit da nga koy tudd tuddin wu leer. Kenn waxu la nag da ngay xadar rek nu la neex jàng di lekk xuruuf yi, doo sàmmonteeg attey tajwid yi, doo def mat, doo def dara. Loolu moom du xadar, loolu moom du dara. Kon booy jàng xadar tamit fokk da ngaa war a sàmmonteeg attey tajwid yi. Loolu tax xadar jafe, ndax da ngay gaaw, te gaawaay googu warulaa yóbbe ba nga manqué benn lenn ci attey tajwid. Xëy na nag ni muy leeree ci booy def taxqiq du ko leeree ci booy def xadar. Looloo tax tamit képp koo xam ni yaa ngi di déglu ñi nga xam ne ñuy jàng xadar, déglu seen njàng ngir bëgg a toppandoo, ngir bëgg a toppandoo ci ñoom, bu boobaa kat boo moytuwul xëy na neex baat da nga ciy jëlee. Ah, baat bu neex, njàngin bu neex, waaye tajwid ba nga ciy jëlee daanaka du bëri. Ah, moo tax tey ku doon jàng Alquran di toppandoo aimmatul xaram, ñoom Cheikh Sudais, ñoom Shuraym ak ñooñu, wax dëgg Yàlla mën ngaa am baat bu neex nag, mën nga dem neexal sa baat lool, foo jàngee macha Allah, ñun sa njàng neex lool, waaye nag boo moytuwul àttee tajwid la ca war dëgg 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 dafay manqué. Ah, dafay manqué. Loolu daal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Képp kuy toppandoo daal nga dem ci ñiy jàng taxqiq wala at tadwir. Moo tax mu ñëw ci at tadwir. Tadwir bi mooy ñetteel bi, moom mooy njàng mu diggu doomu, diggante gaaw ak diib. Njàng mi du diib waaye du gaaw, ci diggante bi la nekk. Lu mel ne tey boo doon jàng yaa ayyuha alladina amanu udkuru Allaha dikran kathira, loolu mooy tadwir. Bu doon xadar nag, kon da nga naan yaa ayyuha alladina amanu udkuru Allaha dikran kathira. Donte ni war na gën a gaaw sax ni ma ko jànge nii, waaye riwaayatu Warsh mu neexul a jàng ak xadar. Moo tax nag riwaayatu Warsh moom jàng ku koy jàng, jànge ko taxqiq rek moo gën a jekk. Boo ko mënoon nga def ak tadwir, waaye xadar ci riwaayatu Warsh yombul, loolu yombul. Kon daal moo gën a méngoog riwaayatu Warsh ndax muduud yi ci nekk. Riwaayatu Warsh ci qiraat yëpp, riwaayat yëpp, Warsh moo ci ëpp ay muduud. Léegi nag madd boo koy def, dafa fokk da ngay, dafa am temps bu muy jël. Ah, dafa am temps bu muy jël. Loolu nag li mu méngool kon mooy njàng bu dib. Ku doon jàng nag comme riwaayatu Qaalun, bu boobaa nag mën nga def xadar. Kon ñett yi ñu fi tudd mooy anam yi nga xam ne moom la ñuy jànge Alquran. Waaye di jàng Alquran di lekk baat yi, jàng Alquran nga xam ni day mokkal Alquran, du dégg li ngay wax, du li xuruf yi sax du ko dégg. Yéen leen saa yi da nga koy gis, rawatina ñuy jàng ci wàcce kaamil yi, dañuy jàng doo xam Alquran, doo xam lan la. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Loolu wax dëgg Yàlla, xeet yooyu dafa war a xewi, xeetu njàngin yooyu. Dëgg la nag, am na ñoo xam ni loolu dañu ko tàmm, tàmm laa ko la nag, waaye daal ñu fexe nu ñu bàyyi xeetu njàngin boobu, ndax loolu moom kooku amul kenn ba kenn ci borom xam-xamu tajwid yi ko accepté njàng yooyu. Ah, dëgg la nag, xëy na nit ki bu fekkente ni mënul lu dul loolu, kooku loo koy wax, mënul lu dul loolu. Li ñuy wax daal mooy ku ne nga fexe ba gën a rafetal sa njàng. Léegi nag ñu ñëw ci maxaarijul xuruuf, donte ni ca bañ nekkee ci al muqaddimat al jazariya leeraloon nañ baabu maxaarijul xuruuf wa sifaat al xuruuf, Defe naa ne ñu bëri toppoon nañ ñu ci, waaye du wàññiwul dara ñu ñëwaat muraajaa ko. Mu ni bu ñu waxee maxaarijul xuruuf, ñaari baat la, maxaarij ak xuruuf. Al maxaarij jamu maxraj. Maxaarij mooy ay génnukaay, génnukaay yu dara, ay génnukaay. Jamu maxraj, maxraj mooy mufrad bi, génnukaay yu dara. Makaanu xurujil xarf wa tamayuzuhi an xayri. Bu ñu ko waxee ci tajwid nag, li ñu ci namm mooy bërëb ba nga xamee ni fa lay xarfu bi di génne, di ràññeeku ak moroomam ja, ak di ràññeeku ci beneen xarfu bu dul moom. Tey boo nee a, kooku ci xalq lay génne. Boo nee ta, kooku ci taraful lisaan lay génne. Boo nee ba, kooku ñu ngi génne bayna shafatayni. Nga ni ja, ñu ngi génne ci wasatul lisaan. Kon maanaam li ràññee diggante ja ak fa, loolu ca maxraj ba la. Léeg-léeg nag la leen di tàqale, di leen ràññale, loolu ca sifaat ya lay dellu, te loolu moo ci ëpp sax, ndax léeg-léeg nga fekk ñetti xuruuf yoo xam ne ñoo bokk benn maxraj. Kon bu dul woon sifaat yi, kon xuruuf yooyu nañ leen tudde benn la, waaye sifaat yi moom mooy tàqale. Kon maxaarij, ci maxaarij danañ ci tàqale xuruuf yi, waaye ci sifaat yi tamit danañ ci tàqale xuruuf. Ci sifaat yi nag mooy gën a ràññ, ci la ñuy gën a ràññee loolu, ndax lu mel ne xarful ayn ak xarful xaa ñoo bokk maxraj, ñoo bokk maxraj. Xa, a ñoo bokk maxraj, waaye ni ñu leen tudde bokkul. Lu ko waral? Ndax xarful ayn dafa am sifatul jahr ak sifa bayniya, sifatu tawassut. Loolu moo tax ni ñu koy tudde bokkul ak ni ñuy tudde xa. Waaye bu amul woon ñaari sifaat yooyu, nga xam ni sifaat yu kon ñaari sifa la yoo xam ne ñoo contranteeg ñaari sifa yi nga xamee ni xaa am na ko, muy alhams ak arraxaaw. Loolu moo tax kon ni ñu koy tuddee wuute. Loolu incha Allah bu ñu ñëwee ci baabu sifaat dana gën a leer. Mu ni: wa ida aradta an taarifa maxraj alxarf sakkinhu wa adxil alayhi hamzat alwasl wa asqi ilayhi. Su fekkee da ngaa bëgg a xam benn araf maxrajam, da nga koy sukkuun. Fa ngay teerale rek, fa ngay teerale tudd xarfu bi rek, foofu ngay yëgee maxraj bi. Sa sawtu, maanaam fi sa baat arrêté rek, foofu nag ngay seetloo maxraj bi. Tey booy wax ni, moo tax mu ni misla as, as. Gis nga boo waxee defee as, xam ne ngaa jël hamzatu waslin dugal ko ci siin, da ngay gis làmmiñ wi ma nga féete suuf, diggante ba ñu kaw yi ak ba ñu suuf yi am na espace boobu, fa lay sawtu bi di génne. As, as, as. Lu mel ne tamit a, boo ne a, boo seetloo booy wax a, da ngay gis ni sa ñaari ŋaam yu ëbbeekoo, nga xam ni xarf yi fu muy génne nekkul ci làmmiñ, nekkul ci ñaari tuñ, waaye gën na sori, ma ngay génne ca biir, kooku ma ngay génne ca put ga, ci wasatal xalq. A, a. Moo tax a mënoo ko wax ba noppi sa gémmiñ mel lu tëju. Moom kay foog ñaari ŋaam yi day ëbbeeku. A, a. Bokkul ak boo naan af, af, af. Yooyu boo koy wax, gémmiñ gi day mel lu ñaari ŋaam yi day mel lu xaw a tëju. Ndax lan? Ci cetal làmmiñ lay génne. Boobu yoonam nekkul ca biir gémmiñ gi wala ca biir put ga. Léegi nag dafa am lu ñuy wax al maxaariju raisiya, maxaarij yi nga xamee ni kat ñoo ëmb yeneen maxaarij yépp. Yeneen maxaarij yépp ci maxaarij yooyu lay dellu. Yooyu juróom la, mooy maxaarij yi nga xam mooy al maxaariju raisiya. Bi ci njëkk mooy al jawf, ñaareel bi mooy al xalq, ñetteel bi mooy al lisaan, ñeenteel bi mooy al shafataani, juróomeel bi mooy al xayshum. Al jawfu am na ñetti maxraj, am na benn maxraj. Al jawfu benn maxraj la am, al xalqu am na ñetti maxraj, al lisaan am na 10 maxaarij, al shafataani am na ñaari maxraj, al xayshum am benn maxraj. Boo ko xoolee lépp mu nekk 17 maxaarij. Kon mi ngi noonu maxaarij yi, comme ni ko imaam Ibnul Jazari indee rek, 17 maxaarij la. Bi ci njëkk nag mooy maxrajul jawf. Benn maxraj moo fa nekk, ñetti xuruuf yi fa génne, te mooy alif ak Ak waaw ak yaa yu ñu tudde xuruful madd thalatha, ñetti xuruf yi nga xam ne moom la ñuy xëccee: a, ba, bi, bu. Waaw, yooyu moom la ñuy wax xuruful madd. Xuruf yooyu nag bu ñu koy tudd dañoo war a maanaam madd ko madd goo xam madd xaalis lay doon, maanaam du am lu ca rax. Am na ñoo xam bu ñuy def madd dañuy mel nañ ci yokkaale xunna. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Loolu boo ko waxee, boo koy def, xaysuum bi mi ngi ciy def jeexantal, te loolu war ci am. Xaysuum ci nuun ak miim kese lay defe jeexantal, beneen xarfu bu mën doon du ci def jeexantal. Am na ñoo xam ne xëy na bëgg a neexal moo tax loolu di leen dal ci seen jàngin. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax bu ñuy jàng benn ci xuruful madd. Ñaareel bi, ñaareelu maxraj bi mooy alxalq. Xalq am na ñetti maxraj yu fa nekk. Bi ci njëkk mooy aqsal xalq, fa gën a sori, fa mujj ca put ga, boo jëmee ca dënd ba, boo génn, boo jugee ca tuñ wi jëm ca dënd ba, fa mujj ca put ga, foofu la ñuy wax aqsal xalq. Ñaari xuruf yi fay génne, ñaari xarf yi fay génne, bi ci njëkk mooy alhamz, ñaareel bi mooy alhaa. Waaw, lu mel ne araayta, araayta alladi yukadibu biddin, iqra, iqra. Waaw, bu sukkunee nag boo ci deful yitte, boo moytuwul doo ko jàng mu leer. Waaw, ndax bu boobaa day mel ne maxraj bi dafa am lu fa tëje foofu, day mel ne dañoo naj maxraj bi foofu. Iqra, iqra, ndax boo ne iqra, iqra kase, bu boobaa indi woo hamza, wala nga ne iqra, bu boobaa da ngaa madd raa gi, da ngaa madd raa gi. Kon loo war a wax? Iqra, iqra, wa ka'san, wa ka'san. Kon fu ñu gisee hamza mu daal di sukkur rek, bu boobaa nañ ci di fiite bu baax a baax ngir hamza gi leer. Ñaareelu maxraj ci maxaarijil xalq mooy wasatal xalq, mooy ci digg put gi. Ñaari xarfu yi fay génne mooy al ayn ak al xaa, al ayn ak al xaa. A, a, i, u, ah, xa, xi, xu. Boo leen seetloo, ayn moo gën a jafe tudd tuuti. Am na ñoo xam nag dañ leen di jaawale xarful ayn, léeg-léeg ñu def ko xaa, xarful xaa léeg-léeg ñu def ko ayn. Waaw, ci maxaarijul xalq moom bari nañu ci def ay yàq, te mbir mi du dara lu dul rek tàggat ci sa bopp. Ku ci tàggat sa bopp di ci jéemantu bu yàgg, incha allahu da nga dem ba sa maxaarij nekk maxaarij yu rafet. Kon da nga naan a, a, an'amta, an'a, an'amta, te bañ a wax anxamta, an'amta alayhim, arrahmani, arrahmani. Léegi gisu na arrahmani, arrahmani. Àddina al xalq mooy fi nga xam ni moom moo gën a jege gémmiñ gi, moo gën a jege gémmiñ gi ci put gi. Waaw, foofu ñaari maxraj yi fay génne mooy alxayn ak alxoo, xoyn ak xoo. Xoyril maxduubi, xoyril maxduubi. Waaw, te bañ a wax xayril maxduubi, te nga gis ko jàng xayril maxduubi. Kon xoyri nga war a xoyril maxduubi, xoyril maxduubi alayhim. Xo yaxruju, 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 yaxruju. Ah, ñu ñëw ci wasatal, ñu ñëw ci maxaarijil lisaan. Léegi pare nañ ci maxaarijil xalq. Maxaarijil lisaan bi ci njëkk, lisaan am na 10 maxraj yu fa nekk comme niñ ko waxee. Bi ci jiitu mooy aqsal xalq, mooy fa gën a sori ci làmmiñ wi, fa nga xam ne fi toll ni moom foofa mooy moo dendante put gi. Bi maxaarijil xalq jeexee rek, automatiquement maxraj fi njëkk ci put, fi njëkk ci làmmiñ wi, fa njëkk ca làmmiñ wi di xaw a di jegenteeg lu ñu tudde làmmiñ wu ndaw wi. Xanaa ca côté làmmiñ wu ndaw wi, fa làmmiñ wu foofu la ñuy wax làmmiñ wu ndaw wi. Moo tax buy tudd xaaf wala kaaf, boo seetlu, booy xool nit ki kii tudd, maanaam boo fekkee dafa am kuy tudd xarful xaaf wala xarful kaaf, nga koy xool, boo seetlu day mel ne da ngay xaw a gis làmmiñ wu ndaw wi. Aqo, aqo, ak da nga am looy gis lu sori foofa. Foofa la xarful xaaf di génne. Te nag xaaf boo koy tudd moom foofu ci fa gën a sori ci làmmiñ day dendanteeg wala day jonjanteeg fi nga xam ne mooy dànq bi. Waaw, da ciy ànd ak li nga xam ne moom mooy dànq bi. Yooyu Foofu la xarful qaaf di génne. Ak xarful kaaf nag fa gën a sori ci làmmiñ, waaye nag moo gën a wàcc suuf, moo gën a suufee xarful kaaf. Xarful kaaf moom day yéeg jëm kaw, xarful kaaf nag day mel lu xaw a wàcc suuf, waaye nag day ànd ak, da ciy ànd ak lan? Dànq bi nga xam ne si moo ko féete kaw ci xarful alkaaf. Léegi nag wasatal lisaan, muy digg làmmiñ ak li nga xam ni moo tolloog moom di digg dànq bi, foofu noonu ci dànq bi digg bi, foofu ñetti xuruf yi fay génne mooy al jiim ak shiin ak yaa. Su fekkente la ci jiim la, xarfu bi day, maanaam làmmiñ wi day sësanteeg dànq bi, aj aj, làmmiñ wi day sës ci dànq bi. Bu fekkente ne shiin ak yaa la, da koy jege rek, da koy jege ba daanaka da koy cof, day cof dànq bi wala da ko laal sax. Foofu la shiin ak yaa di génne. Ay ash, lu ko waral mooy sifatu shidda bi nekk ci jiim. Xarfu bu am sifatu shidda rek, boobu moom da ngay gis ni maxraj bi day nekk maxraj muxaqaq, du am dara lu mu fa bàyyi. Bu fekkente ne nag amul shidda nag, mën naa jege, mën nañoo jegeyantoo, comme dañoo tudd ni yaa ak shiin ak jiim ñooy génnee ci wasata lisaan ànd ceeg dànq bi. Ci jiim nag boobu day sësaloog dànq bi. Ci yaa ak shiin du fa sësaloog noonu. Ay h, boo xoolee dafa mel ne diggante bi ngelaw dox na fa, diggante yaa ak shiin ngelaw dox na fa. Bu fekkente ne ci jiim nag amul benn ngelaw lu fa dox. Ñu ñëw ci maxraju xaafatul lisaan. Fii borom téere bi dafa juum, ndax dafa mel ne dafa boole xaafatul lisaan ci maxraju daat ci ni ci wasatul lisaan lay génne, ci digg làmmiñ. Déedéet, daat mi ngi génne ci pegg làmmiñ. Waaw, kon fii raqmu isnayn bi amu fi place. Li ñu waroon def mooy wax, mooy def jiim ba noppi def xaafatul lisaan, mooy pegg làmmiñ. Pegg làmmiñ ñaari xarfa fa génn. Bi ci njëkk mooy xarfu daad. Xarfu daad maanaam ci pegg làmmiñ ak li nga xam ni moo ko féete kaw, ba ñu kaw yi, ba ñi nga xam moom la ñuy sàqamee. Kon foofu la ñuy génne xarfu daad. Ci daad fi njëkk ci pegg bi nag, fi njëkk ci pegg làmmiñ ba ca jeexatalu pegg bi, foofu yëpp maxraju daad la. Aw aw, moo tax bay tudd xarfu daad day mel ni am na luy tàllalu. Bu ñu demee ca sifaat yi dañuy gën a leer li ñuy tuddee sifatul istitaala. Loolu dafa nekk ci xarfu daad. Aw, waaw, xarfu daad nag génnee ko ci côté càmmoñ moo gën a yomb ci côté ndeyjoor, waaye génnee ko ci ñaari côté yëpp tamit moo gën a jafeeti. Kon da nga naan ab ab bo alam yaj'al kaydahum fi tadlil, fi tadlil. Am na leen benn xëcc gu ndaw boo xam ni dafay nekk ci xarfu bi ci boo koy tudd. Kon loolu mooy xarfu daad. Ñaari bi mooy xarfu laam. Xarfu laam nag ci fi gën a jege, fi gën a jege ñaari tuñ yi, maanaam wala fi gën a jege cata làmmiñ, foofu la laam di génne, yegg ba ca cata làmmiñ. Maanaam pegg bi, fi mujj ci pegg bi daanaka yegg ca cata làmmiñ gi, foofu la xarfu laam di génne dem ba ca cat la. Foofu nag da ciy ànd ak lan? Li ko féete kaw ci dànq bi, foofu la xarfu laam di génne. Léegi nag ñu ñëw ci maxaariju taraful lisaan. Taraful lisaan muy catal làmmiñ tamit am na ay maxaraj yi fay génne. Bi ci njëkk moom mooy xarfu laam, ko xarfu nuun. Xarfu nuun mi ngi génne catal làmmiñ ànd ceeg siiñu ñaari ba ñu kaw yi. Foofu la ñuy génnee xarfu nuun ci suufu maxraji laam. Maanaam maxraji laam fa mu jeexee rek fa la xarfu maxraji an nuun commencé. An, na, ni, nu. Ñaareelu maxraj bi ci maxaariju ci tarafu lisaan mooy, wala ñaareelu xarfu bi nga xam ne tarafu lisaan lay génne mooy xarfu raa. Raa fu muy génne mooy ci catal làmmiñ, waaye nag moo gën a dugg, moo gën a dugg ci biti làmmiñ bi. Maanaam biti làmmiñ bi moo gën a dugg xarfu nuun ak xarfu laam. Kon xarfu raa day mel ne am na luy gën a dugg jëm ca kaw, moo gën a jëm ca kaw làmmiñ wa. Waaw, moo tax Ibnul Jazari di wax ni warraa yudaanihi, warraa yudaanihi li zahrin adxalu. Maanaam moo gën a dugg ak biti làmmiñ wala aw kaw làmmiñ wa moo gën a dugg jëm ca biir. Léegi loolu mooy maxraju raa. Ñetteelu maxraj bi ci maxaariji tarafu lisaan mooy tarafu lisaan maa usuli thanaaya al ulya. Catal làmmiñ ànd ceeg lan? Saxukaay yi ñaari ba ñu kaw ya, ba noppi jëm ca kaw dànq ba. Waaw, loolu Foofu la ñetti xuruf yi di génne, di attaa ak daal ak taa. Léegi ñeenteelu maxraj bi mooy diggante catal làmmiñ, diggante catal làmmiñ ak li nga xamee ni mooy ñaari bañu suuf yi ak ñaari bañu kaw yi. Loolu mooy lan? Mooy catal làmmiñ bi day mel ni lu wéeru ci ñaari bañu suuf yi, day mel ni lu tëdd foofu, lu ñu téye foofu. Ba noppi nag sawtu bi di génn ci diggante ñaari bañu kaw yi ak ñaari bañu suuf yi. Loolu foofu la ñetti xuruf yi di génn. Li tax ñu bëri di yàq ci xurufu safir, maanaam siin wala zaay wala soad, mooy làmmiñ wi ñuy yëkkati. Boo yëkkati sa làmmiñ rek, doo jàng siin bu wér, doo jàng soad bu wér, doo jàng zaay bu wér. Kon làmmiñ wi déjà day wàcc suuf, xam ni day féete ci suuf, ci ñaari bañu suuf yi, foofu la làmmiñ wi di tegu. Foofu bu ko defee nag ngelaw li wala sawtu bi di génn ci diggante ñaari bañu kaw yi, diggante ñaari bañu kaw yi ak ñaari bañu suuf yi. Bu ko defee dana génne xarfu saad ak xarfu wala siin wala zaay boo xam ni dana nekk lu leer, incha Allah. Juróomeel bi ci maxaarij yi taraf lisaan ba tey mooy maxraj yi nga xam ne mooy génne xuruf yi di alza ak thaa ak zaal, mooy catal làmmiñ ak catalu ñaari bañu kaw yi. Sa catal làmmiñ boo ko jëlee teg ko ci ñaari bañu kaw yi, foofu la ñuy génnee xarfu za wala zaal wala thaa, as, az. Waaw, léeg-léeg sax catal làmmiñ bi day mel lu xaw a génn tuuti, lu xaw a génn tuuti bëñ yi, waaw, wala muy mel na luy waaj a génn te génnul. Waaye nag foog mu tegu ci ñaari bañu kaw yi. Boo ko tegee ci ñaari bañu suuf yi, bu boobaa boo moytuwul siin lay doon. Waaw, moo tax ñu bëri di yàq ci xuruuf yooyu, diggante za, zaal ak saa ak siin, sood, zaay, ndax yooyu yëpp ci tarafu lisaan la génne. Waaye nag fa ana fan la làmmiñ war a tegu, wadu lisaan bi lu ci ama am solo la. Léegi nag ñu ñëw ci ashafataani, muy ñaari tuñ yi. Ñaari tuñ yi am na maxraj bi ci njëkk mooy faa. Faa mi ngi génne ci biiru tuñu suuf bi, ànd ceeg lan? Ñaari bañu kaw yi. Ñaari bañu kaw yi mooy tegu ci biiru tuñu suuf bi, fi nga xam ne mooy fi xonq fi, waaw, fii tooy ci bañu tuñu suuf bi, foofu la ñaari bañu kaw yi di tegu ngir nga mën faa génne af, af, xarful faa, fa, fi, fu. Diggante ñaari tuñ yi nag ñetti xuruuf yi génne, mooy waaw ak baa ak miim. Bu fekkee te ne ci waaw la, ñaari tuñ yi dafa am benn diggante bu fay am, benn espace bu fay am, furja, waaw, maanaam duñ tappaloo. Aw, wa, wi, wu, te mel ne ñaari tuñ yi dañoo ron, am na leen lu ndaw lu muy teg seen diggante nga xam ne du ñu laalante. Bu fekkente ne ci miim la ak baa nag dañuy tappaloo, waaye ci miim daanaka dañuy laalante tuuti rek. Ci baa nag dañuy tappaloo moom, day tëju carrément. Ci miim nag lànk dañuy laalante tuuti rek. Am, ma, mi. Bu fekkee ci baa la nag, baa bi nag moom ci lay gën a tappaloo, moom ci lay dëgër bu baax. Ab, ba, bi, bu. Loolu tax xarful baa mu am sifatul qalqala, ndax bu du woon qalqala bi kon baa ñu tudd ko du nekk loo xam ne lu yomb lay doon. Sifa bi nga xam ne wala maxraj bi ci mujj mooy alxayshum. Xayshum mooy fi gën a sori ci yaxu bakkan bi. Foofu benn maxraj fa am, mooy alxunna. Xunna mooy sawtu bu neex boobu ñuy dégg ci kuy jàng alquran, buy tudd miim wala nuun. An inna amma yatasaaluun, innama. Loolu xunna googu lu neex loolu, loolu mooy alxunna. Loolu nag ci miim ak nuun la nekk. Yenn saa yi nag dafay daanaka du feeñ. Yenn saa yi nag dafay xaw a feeñ. Yenn saa yi nag mu feeñ bu leer nañ. Loolu mooy bu fekkente dafa shadd. Ala kulli xaal, buñ duggee ci biir loolu dana gën a leer maratibul xunna. Mbokk yi, lii mooy darsu tey bi. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.